Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ndigalu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké jël jébbal kaaraange gi ca dëkk ba tedd ba Touba, police ak gendarmerie bu Sénégal, askanu Touba gépp ci ànd. Ñoom ñëpp tënk ci ndogal gi ba noppi tàccu seen ñaari loxo, ndaxte nee nañu daal dafa jot ñu tas tasar Safinatul Amaan ak Xuddamul Xadim. Ndaxte yëglekaay groupe E-Media bi ne am na sax ñeneen ñoo xam ne dañoo yàkkamti woon lool dogal bi daal xalif bi jël ko, ndax ñaxtu yeeg fépp yi ak taxawaay bi kuréel yi amoon daal daa tàmbali woon dépp loxo ci dëkk ba tedd ba Touba, te seen jëf ci kaw Serigne Cheikhouna Mbacké ak commissaire bu Ndaamaatu di Mass Thioban. Lii nag moo yokk ci xar mi kawar ba tax Serigne Mountakha Mbacké jël ndogal bi. Bés bi la journée borom mbég mi moom Serigne Mountakha Mbacké, dogal bi nga xam ne jël na ko ca Touba, askanu Touba gépp ci bëgg. Le témoin ne ginnaaw bu ñu daanalee benn pàcc ci l'hôpital Aristide Le Dantec ba léegi daal mbir yi daa taxaw. Ma la ko wax de, ndaxte yëglekaay bi nee na mbir mi demul cëng dikkul mbay laar lii, donte gars yi waxoon nañu nag fast track la ñuy tabaxee mbir mi, waaye ba tey daal France daal di xëddeen liggéey tàmbaliwul, donte daan nañu lépp. Kon liggéey bi doon wax naan day door ci lu gaaw, loolee lépp amul. Laas ne wopp sa su bon saa ngi def musiba gu rëy ci kaso yi ci Sénégal, ndax lu toll ci 170 kaa la ñu xayma ci mboolemu kaso yi ci réew mi ci diirub 4 at. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Les Échos ne tasaru xabaar bi di Pape Alé Niang ba tey ba ngay gën a taral xeexam ginnaaw bañ ko tëjee ci kaso bi. Samedi ba la ñu weesu lañ ko rawale woon yóbbu ko ci hôpital principal bu Ndakaaru, waaye moom tasaru xabaar bi gën na taral xeexam, ndaxte nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy médecin bi dakkal seet gi ci moom te ñu bàyyi ko mu delluwaat ci kaso bi ca Sébikotane. Libération moom jokkaari ko professeur Cheikh Omar Diagne ca kaso go mu nekk la yekk lu mel ni xamee njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte moom waa ji nee na Macky Sall doxalinam ci bopp réewum Sénégal daal bettul kenn, doore ko na ci détournement yi nga xam ne mu ngi mel ni tulleeg mala ci réew mi, ñàkk wax dëgg gi ak instrumentalisation bi nga xam ne daal def nañ ko suñu institution ci Sénégal. Les Échos ni njiitu réew mi Macky Sall ni ki tey kon lay ñibbisi ci Ndakaaru ginnaaw 5 fan yi nga xam ne def na ko ci Tambacounda ngir waajam discours à la nation 31 ci weeru décembre gi ñu nekk. Réew mi quotidien moom Macky Sall kay ñu koy xaar waxtu wi ci discours à la nation bi ci pataas yu tàng jër yi nga xam ne war na ci wax benn par benn. L'Observateur ne ëllëg ci discours am bi nga xam ne dina ko amal ci kanamu askanu Sénégal gépp, moom Macky Sall ñu ngi koy xaar ci candidature am ci élection présidentielle yu dëgmal ci atum 2024. Moom njiitu réew mi Macky Sall ñu ngi koy xaar ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne daal ay njombeeki tojaangi dëgg la fësal ci yorenu mbas mi ci Sénégal. Moom njiitu réew mi Macky Sall ñu ngi koy xaar ngir mu àddu ci concert de casserole bi nga xam ne Ousmane Sonko ki gaayam daal nee nañu dina ko amal ëllëg ci samedi gi 8 waxtu ci ngoon. Moom njiitu réew mi Macky Sall ñu ngi koy xaar itam ci ñaari kaay ci réew mi di kaaw Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall. Benn ci ñaari kaay moo xëy di waxi dëggam ci xër bu njëkk Sud Quotidien. Moom maire bu Ndakaaru bu woon Khalifa Sall ne amul benn rëccu ci yoroonu caisse d'avance bu Ndakaaru bi nga xam ne moo ko yóbbu ci kaso bi. Khalifa Sall ne Macky Sall ci boppam bu muy dikk di ma sollicité ngir ma jàppale ko ci lu bëri ak i cabinet am, xamoon na ni du may laaj ay reçu. Maire bu Ndakaaru bu woon ne particularité Macky Sall nag waxtu yu mooy ñëpp ci contrôle judiciaire la ñu nekk, waaye tamit ñëpp ay grade lañu. Khalifa Sall ne damay am lu may metti lool tey ji bu ñu demee ba Parti socialiste di am ñeent wala juróomi député ci Assemblée nationale. Moom waaye Barthélémy Dias bi yamu ca, ndaxte nee na am na ay magistrat yoo xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal te cër moom mënatu leen ko joxati mukk ci àdduna. Déedéet. Khalifa Sall ne laataa ñu may tëj ci kaso bi xamoon naa ne danañ ma tëj 5 ba 7 at ci kaso bi laataa sax atte bi di daanu. Yorenu mbas mi ci réew mi, Le Quotidien ne Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, ci séance d'explication lu jëm, ndax talaata gi nu dëgmal dina daje société civile bu Sénégal wax ci yorenu mbas mi, bu mu ci noppee waxtaan ak partenaires financiers yi lépp jëm ci yorenu mbas mi ci Sénégal. Bés bi Le Jour ne société civile bu Sénégal tey nag ñu ngi wàcc mbedd bi te seen bëgg-bëgg dëgg mooy rapport Cour des comptes bi nga xam ne gars yi fësal nañ ko, mbiri leer nañ ba noppi yoon daal def ci liggéeyam. La Tribune ne gars yi ñu jàpp loxo ci poche yoronu mbas mi la gars yi jébaane tey ji ci place de l'Obélisque, waaye li am ba des ba tey ji daal préfet bu Ndakaaru joxe gu ndogal ndax gars yi dañuy manifester am déet ci place de l'Obélisque. Ci yoronu mbas mi ci réew mi ak rapport Cour des comptes bi, njiital kaar leneen Amsatou Sow Sidibé ci La Tribune ne justice maanaam yoon ci boppam nag moo waru woon xaar benn yoon rapport Cour des comptes bi ngir defee jéego ci wàllu yoon, ndaxte nee na mbir mi daal scandale gu rëy goo xam ne waroon nañ ko topp ci lu gaaw. Moom Amsatou Sow Sidibé yamu ca, ndaxte nee na Macky Sall ci boppam leer na ko ni mënut a nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Amsatou Sow Sidibé ne suñu réew di Sénégal nag foo laal day métti, daanaka waxtu wi yaru màggat la, ndax fépp métti ci réew mi. Le Réveil ne 2 fan yi nga xam ne l'opposition bu Sénégal jàpp na ko ngir wàcc mbedd bi ak yëngu-yëngal ci Sénégal, li nag moo tere na la waxtu yi coalition Benno Bokk Yaakaar ak nguuru Macky Sall bi. Yëgle kaay bi ne en tout cas tey ji nag mobilisation gu rëy la gars yi nar a amal ca place de l'Obélisque. Buñ ci noppee nag ëllëg ñu wootee concert casserole ci waxtu wi nga xam ne président de la République Macky Sall jàpp na ko ngir waxtaan ak askan wi ngir gars yi tàggal ko, waaye tamit wan na ko ni réew mi daal ni ko yore baaxul. Vox bi la ci njeextalu at wi kay tey ji ak ëllëg ci samedi gi du sedd mukk ci njiitu réew mi Macky Sall ak ñi mu àndal ci bopp réewum Sénégal, ginnaaw manifestation ci àjjuma gi ak concert casserole bi nga xam ne gars yi woote nañ ko ëllëg ci samedi gi. Mamadou Lamine Massaly ne organiser concert casserole ci jamono ji nga xam ne moom Macky Sall njiitu réew mi ma ngay jënoog askanu Sénégal waxi bëgg-bëggam ak fa mu nar a yóbbu réewum Sénégal, yo ngay woote tëggum bool ci réew mi. Massaly ne Ousmane Sonko ki gaayam nag li mooy firndeel ni amuñu respect benn yoon ci constitution bu Sénégal ak askanu Sénégal gépp, waaye tamit ay irresponsable lañu. Massaly ne bëgg-bëgg Waaye Yewwi nag ci 31 ci weeru décembre gis scandale dëgg la ci réew mi, ndax lii mooy firndeel taxawaayu l'opposition bu Sénégal. Njiital UNR yamu ca, ndaxte nee na jëf Ousmane Sonko yi ak gaayam ci waa Yewwi mooy wane ne dëgg nag gaay amuñu benn respect ci constitution bu Sénégal ak askanu Sénégal gépp. Waaye nag ñoom nañu xam ne seen jëf gi c'est peine perdue, ndax mënta yàq lenn ci cofeel gi nga xam ne askanu Sénégal amee na ko ci njiitu réew mi Macky Sall ak i bëgg-bëggam ngir teg Sénégal ci yoonu émergence. Te li mu def démb ca Tambacounda rek firnde la ci. Enquête ne bés bu ñu jagleel élevage ci réewum Sénégal démb la éleveur yëpp maasolo doon benn, ne seen bëgg-bëgg nag mooy jox ñetteelu mandat njiitu réew mi Macky Sall. L'évidence ne Serigne Mbacké Sylla ak Khadim Fall samp nañu collectif troisième mandat moo gën a wóor. Yëgle kaay bi ne gars yi Lat Diop bi kay nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag moo jox Macky Sall njiitu réew mi ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal, ba noppi dal ci kaw Ousmane Sonko ak gars yi nga xam ne ay ministre lañu di ko jàppale ci gouvernement Macky Sall bi. Yëgle kaay bi ne maître coranique yi ca Kaolack itam ci 14 départements yi ñoom ñëpp ci njiitalu Cheikh Baye Thiam ak lan taxaw nañu tam ngir jox ñetteelu mandat Macky Sall njiitu réew mi. Le Réveil ne kan moo nekk ci ginnaaw Adji Sarr dàmpkat bi, ginnaaw jébaane yi nga xam ne mu ngi koy def bés bu nekk ci réewum Sénégal ak tuuma yu muy lal ci kaw gor yi ci réew mi ak kaddu yi nga xam ne chaque jour mu yëkkati ko te dara du ci dëgg, lépp jëmale ko ci ay kilifa te dara du ko ci fekk. Lii tax ba yëglekaay bi ne kan moo nekk ci ginnaaw Adji Sarr. Yëglekaay yëpp génn ki tey jii ci aljuma gi ñoo ngi ñuy xabaar génn àdduna Roi Pelé. Bés bi la journée footballkat bu mag bi génn àdduna ki démb ci bi muy am 82 at, te moom borom ñetti coupe du monde yi xarañ teefam ci wàllu football kenn du ko naatable. Le Soleil ne Roi Pelé dem na. Yëglekaay yëpp di ko kaddu seede yi nga xam ne daal bu gën a daw yaram rek nga ne ma bii la. Ñu bàkku jëm ci lamb jaay sunu lamb fekk fa roog malax mu ne Balla Gaye 2 génnee Géejawaay gi bu mu songu mukk Boy Niang 2. Atumaan Gueye ne Boy Niang 2 nag la ko war dëgg mooy samp raag bu saf sàpp diggam ak Balla Gaye 2. Mu niru may nga ne Balla Gaye 2 nag néew na ay mbëri dox ci kawam ci combat bu mu mën a doon. Ngañ Bay ne Balla Gaye 2 nag moo ëpp chance fop ci kanam Boy Niang 2 seen jàkkaarloo bi benn fan ci weeru janvier. Góorandooy ne lu wax ji bëri bëri nga yëg nga ñàkk yëg, arbitre yi seen bopp nag ñoo war a jël seen matuwaay ci jàkkaarloo Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 bi. L'Observateur ne musiba dëgg nag moo am ca ndimb korki ca mbir ki la, ndax chef de village ba ak imam ba ñu doon xeex te buy moo leen boole, mais da ngay seetloo.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garanti, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.